9h30 ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki ginnaaw bi ñu ko tegee loxo, baat ak tontu dox ci digganteem ak waa division wu investigation criminelle. Jàppale ne moom Guy Marius Sagna jamono yi nag demati na ci loxo yoon, ginnaaw itam bi mu fësalee yenn ci ay kaddu yu njort ne wóorul benn yoon. Ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu FRAPP France Dégage, ñu ngi ko jàpp ni ki démb ca Kounkandé, ca région bu Tambacounda la nekk. Ni ki démb itam ci gaaw bi, leneen lu nga xam ne nemmeeku ngeen ko, mbokk yi, mu di aw bâtiment R+2 woo xamante ni dafa daal di màbb ca Hann Bel-Air. Jàppale ne bilan bi lu toll ci juróom benni doomi aadama daal nañ ci ñàkk seen bakken, juróom ci ñoom am ay gaañu gaañu, mel ni nag ñaar ña itam nekk ci état bu doy waar. Jamono yi nag service yi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci gouvernement bu Sénégal jëli dogal yu am solo, ku ci mel ni ministère wi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, ki ñu dénk wàllu njaboot gi, ba ci sax dëkkuwaay. Yenn ci ay dogal yoo xamante ni jël nañ ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci bâtiment boobee nga xam ne nag moom moo daal di màbb. Daañ ci dikkaat ci jotaayu xibaar yi. Wax itam ci leneen, ñeneen ñu mer ba futt, bokk na ci baykat ya nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Mbirkilaan. La ñu xamle jamono yi moom moo di kaw gi neexul benn yoon. Naka noonu itam ñuy sàkku rek ci gouvernement bu Sénégal daal di leen di gestu. La ñuy ñaawlu bokk na ci rek qualité jiwu ji nga xam ne nag daal dañ koy jot, ak itam ñu bëgg mu di rek njëgum gerte gi ñu daal di koy samp ci 100 dërëm. Tàggat yaram, mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wi ñàkkati ko am solo koo xamante ni xam-xamam doonoon na lu kenn dootul natable. Gis ngeen ko noonu, moom Bernard Tapie, ni ki tey ji la daal di génn àddina ginnaaw aw cancer bi mu ko yóbboo. Ki nga xam ne nekkoon na njiit bu Olympique bu Marseille mi ngi daal di génn àddina ginnaaw bi mu làqee lu toll ci 76 at. Ibou Diouf dina dikkaat ci li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram léegi léegi. Mbokk yi, tënk yaa ngi noonu, ginnaaw bàkk bi ma daal di faram-fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, doore ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon ginnaaw bi ñu ko tegee yoxo. Kàddu ay baat ak tontu dox ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa division investigation criminelle. Moom Guy Marius Sagna, jàppale ne jamono yi nag mi ngi ci loxoy yoon, ginnaaw itam bi mu fësalee yenn ci ay kàddu ci ay réseau nag, mu njort rek ne kàddu yooyu dëppoowul benn yoon ak li nga xam ne nag moom moo am. Loola itam tax na njiit bu FRAPP France Dégage jamono yi nag ñu daal di koy tekki yoxo. Ni ki démb la ñu ko jàpp fa nga xam ne moom moo di ca Kounkandé, ca région bu Tambacounda la nekk. Moom moomee doon addu rek ci doxalinuk gendarmerie bu Agnam. Ñuy wax ne moom Guy Marius Sagna, ñoom ñooñee nag dañoo bootu ci gouvernement bu Sénégal ba rek lu ñu leen daal di sant ñu daal di koy def. Boobule xibaar daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen mbokk yi, ni ki démb ci gaaw bi xam ngeen ne aw bâtiment R+2 ma nga mabbe fa nga xam ne nag moom moo di ca Hann Bel-Air, lu toll ci juróom benn doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakkan, juróom benn doomi aadama itam am ci ay gaañu gaañu. Mu mel ni nag ñaar ñi jamono nag seen wàllu wérgu yaram sutante wa jéggi na dayoo. Service yi nga xam ne nag ñoom ñoo bootu ci gouvernement bu Sénégal, fu ci mel ni ministère de la santé ak jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu njaboot gi ba ci dëkkuwaay, yenn ci ay dogal yoo xamante ni daal dinañ koy jël jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo loru, bokk na ci daal di leen di toxal, waaye matuwaay bi war ci ñoom itam ñu daal di koy jël. Ñu teewlu tënk li nga xam ne Corombaar Ndiaye daal dina koy def.
Ci gaawu gile, 2 fan ci weeru octobre atum 2021, ñi di waa sapeur pompier jot nañu xibaar lu jëm ci ab bâtiment R+2 bu daanu ca Hann Bel-Air. Ginnaaw gi ñoom ñu daal di ñëw ci yooyu le bërëb, ñii di waa SAMU national daal di leen may loxo ngir rekk ñu mën a sauver ñi nga xamante ni ñoom ñoo lorule. Ginnaaw bi ñu defee ab état, gis nañ ni juróom benn nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, juróom benn yeneen am ci ay gaañu gaañu, ñaar ñi sax doon ay gaañu gaañu yu metti lool. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci amee ay gaañu gaañu, jël nañu leen en charge ci ay kër docteur fii la ci Ndakaaru. Ñu fàttali ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa ministère gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wérgu yaram ak action sociale, naka noonu ministère bi yor lépp lu jëm ci wàllu famille ak ministère bi nga xamante ni moo yor wàllu urbanisme, ñoom ku ci nekk rek ci seen direction yi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal, bu ci mel ni action sociale, direction bi yor lépp lu jëm ci wàllu njaboot, naka noonu inspection générale bi yor wàllu bâtiment, ñoom bi ñu joxantee loxo yile dogal la ñu daal di jël.
Fexe rek ba njaboot yi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen kër ñu mën leen a reloger ca centre Gindi bu Ndakaaru. Naka noonu jàppale ñi nga xamante ne seen ay mbokk ñoom ñoo leen daal di fatagum. Waaye itamit fexe nu ñu daanelee bâtiment R+2 boobule. Itamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo wër boobule kër te mu daanu, ñu mën leen a dimbali, ndax nag ñi bëri ci ñoom ay locataire lañu. Jëwrin gi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew di Antoine Félix Diome di dellu di jaale njaboot yi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, naka noonu di masawu ñi ci am ay gaañu gaañu ci turam, naka noonu ci turu président de la République bu Sénégal di Macky Sall.
Corombaar Ndiaye, ñun itam ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias di masawu njabootuk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci génn àddina ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci loru ci le jamono. Ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Baykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca diwaan bu Mbirkilaan, li ñu xamle moom moo di jamono yile kaw gi neexul benn yoon. Ay baat la yoo xamante ni yëkkati nañu ko, bëgg rek gouvernement bu Sénégal daal di dégg li nga xam ne nag moom moo di seeni ay bëgg-bëgg. Tax na itam ñu daal di taxawal ab mouvement bu ñu dippee Aar Suñu Moomeel. Li ñuy ñaawlu bokk na ci rek qualité jiw ji nga xam ne daal nañ koy jot. Naka noonu itam ñuy sàkku rek ci njëgu gerte gi ñu daal di koy samp ci 100 dërëm. Oumar Ndiaye, Boubacar Fall bopp ci reportage.
Njaayeen ba gën a lañ ko dooree wutali Kër Baabo. Ñoom mouvement Aar Sunu Moomeel ànd ak baykat yi féete ci département bu Mbirkilaan di ñaawlu jiw ak engrais bi ñu jot atum ren ji, ñu jàpp ne dara jagu ci.
Joxuñu ñu jiw wu baax, joxuñu jiw wu doy, joxuñu ñu engrais. Depuis ñu ñuy bañal suñ marché bi ba léegi, ñu ngi wàcc ci sako yëpp ay engrais. Bu dee dugub bi am nañu commencé ngóob, mboq yi ñu ngi koy lekk, gerte yi boobu di yëy. Lan la ñuy doyee engrais? Ndax ñun dañuy wis suñu engrais buddi suñu gerte wala ñu góob yóbbuwaale.
Bëggatuñu opérateur parce que opérateur dafa doxoon digg paysan yi ak baykat yi. Ministre Balde moom soxlaatuñ ko, ñun paysans yi bëggatuñu ko.
Moo tax ñu jàpp ne ren jii de, atum ren, rendement bi dina néew lool.
Rendement moom xaaruñu ko ci jiwu qualité, xaaruñu ko tamit ci mataayu engrais. Ba fii may wax ak yow, c'est défi na quiconque. Amul benn technicien boo xam ne dem na ci monde rural bi di jéem a mener enquête. Et pourtant chiffres yi Balde nar a joxe mu ngi ci tiroir bi mu teg. Loolu yabeel la.
Ba tax na nag ñuy sàkk ci nguur gi prix gerte gi, kilogramme bi ñu jëndee ko 100 dërëm, buñ ci wàññi fi.
Li ñuy xaar nag ci état mooy, wax naa la ko, kenn duñu wax lii ngay jaayee, kenn duñu wax fii ngay jaayee. Te ren kilo gerte 100 dërëm la ñu bëgg. Kilo gerte 100 dërëm la ñu bëgg.
Doxum ñaxtu bi nag, gendarmerie ñoo leen ci gunge woon. Ñu waroon ay fas, takk ay saret ak ay seket yu xonq, gàddu nag ay ngootu dugub, di wane ne ñàkkum engrais feeñ ci gàncax gu ren gi. Dañuy xamle nguur gi ne lii ab njëlbeen rek la.
Ñeneen ñu door njëlbeen te itam bëgg li nga xam ne nag tax na ñu wàcc ci mbedd bi ñu daal di koy saafaraal, di jaaykatu fëgg jaay ya nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca marché bu Kaolack. Naka noonu itam la nga xam ne sonal na leen mu di ñi nga xam ne nag dañuy wekk seeni ay table teg si seeni ay wet. Li ñu bëgg moom moo di ñu daal di jëli dogal daal di leen fay jëlee. Leneen itam bokk na rek ci aw xàll wu am solo woo xamante ni yile jamono daal nañ koy fat. Pambay Diaw, Fally Gueye ci reportage.
Commerçant yi nga xamante ni dañuy jaay fëgg jaay, ñoom nag dañoo tëjën seeni cantine ngir naqarlu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nekkee ci marché bi. Bu sukkandikoo ci collectif Ànd Taxawu Sunu Marché, ñi nga xamante ni ñooy taxaw ci mbedd yi yor seeni bagage di jaay, ay jafe-jafe yu metti lañ leen indi.
Fii ngeen taxaw nii mooy mbaaru fëgg jaay. Ñi fi nekk ñëpp ay jigéen lañ yuy daan seen doole. Liggéeyatuñu ndax pousse-pousse yi nga xam ne ñoo nekk ci biti di ba def wanteer bi. Marché ku fay bëgg a jaay da ngay dugg ci biir marché bi nga jël place. Biir marché bi place yaa ngi fi, nañ dugg ci biir marché bi comme ñu nekk ci biir marché bi.
Commerçant yooyu yokk ci di naqarlu tamit jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy am ngir rek ñu indil leen seeni marchandise. Yoon bi nga xamante ni fa la oto yi waroon a jaar ngir dugg ci marché bi, boobu ba léegi dañ koo baare te ñoom xamuñu lu ko waral.
Mooy voie bi nga xam ne moo jógee police centrale. Mooy voie principale bi nga xam ne 90 % wu personnel yi ñëw ci marché bi fa la ñuy jaar. Voie boobu bu ngeen xoolee depuis daaw ñu ngi ko baare, te loolu du dëgg du yoon, dañ ko war a defar. Bu ngeen fi jógee ngeen dépassé ko tuuti, am na pax mu nekk première porte. Pax mi yàgg nañ ko signalé te xam nañ ne dina gën a yokk ndax am na beneen deuxième pax bu nekk ci ginnaaw.
Beneen jafe-jafe boo xamante nii moo teree nelaw commerçant yi nekk ci marché bi mooy évacuation ndox yi, ndax ñoom nee nañ fa ndox ma waroon a jaar danoo gis benn waay boo xamante nii moo fa ñëw di fa tabax Benn cantine.
Ca buntu Dynamo ba nag am na ku fay tabax place, te foofu canal la, te mooy principalu canal yi, mooy évacuation d'eau bi nga xam ne waxuma ndoxu marché bi, mais ndoxu leew na yëpp fa mu nekk. Buñ ko tabaxee mën naa yàq lu bëree baree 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 bëri ci marché bi.
Commerçant yi nag di xamle ne seen jafe-jafe yi buñ ko saafarawul ci nu mu gën a gaawee, dinañ gën a taral xeex bi te bañuñu sax ba bañatee fay taxe municipale yi.
Mu mel ni ñeneen ñoo xamante ni bëgg nañ ñu saafaraal seen i ay jafe-jafe soob li nga xam ne moom moo di wàllu kaaraange ci dëkk wa nga xam ne moom la ñuy yeewoo. Jàppale ne benn weer ginnaaw itam bu ñu nemmee ko aw néew woo xamante ni gis nañ ko fa ñu yeewoo ca Kanjalang, Alwaar ak itam Jiblok, li ñu xamle moom moo di nag ñu daal di amal ab taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak nekkin. Dëkk yooyee ñu nga féeteeg diwaan bu Sikicoor. Boubacar Fall bopp wala bokk Boubacar Diassi ak Lamine Mandian ci reportage.
Askan wi yeewu ci quartier Kandialang bu Alwaar waaye Djibok nekk ci commune bu Ziguinchor yëkkati kàddu ba muy jano fii ak taskat xibaar yi benn weer dong gannaaw bu ñu fekkee ci yile caniveau ab néewu xale bu jigéen bu dëkk ci yile quartier, ñu daal di fi interpeller autorité yi.
Yéen la ñuy waxal lu ëpp tuuru. Yàgg nañu artu ci jafe-jafe yi ñuy dund fii Djibok. Bu ci mujj rek weer ut bii passé, gannaaw bu ñuy gisee sunu doom, sunu rak ci gannaaw lycée bi, ñu sànni ko foofu te mu faatu. Boobu ba tey yéen ak ñuy tànxamlu, wegu leen ñu, joxu leen ñu dara li nga xamante ni quartier war na ko yitteew. Ngeen bàyyee ñu sunu bopp. Lépp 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 lu fi am, ñun ñoo koy defar sunu bopp. Ci wàllu pont, ci ay tali yu yàqu, ñun ñooy xool nan la ñu mënee defar suñuy tali pour ñu mën a dox.
Population yi di ñaan lu ni mel.
Ci wàllu tali, jafe-jafe yi maanaam dañ kaa tënk ci ñetti ponk. Bi si njëkk ci wàllu tali la. Tali bu jógee Somivac jaar lycée, tali boobu ñëw leen defar ko. Tali bu jógee Kande Baneto dem Kandialang te ngeen indi ko ba Kande mu yem fa, continuer leen ko mu mën a yegg Kandialang. Tali bu jógee fii Djibok jaar buntu Semte dem ba hôpital régional, tali boobu tamit defar leen ko. Ok, si wàllu assainissement, ndox moom amu fi.
Waaye dànkaafu nañu autorité yi.
Ñun ñaanuñu, saraxuñu. Droit bu bépp sénégalais am moom la ñuy réclamer, ngeen jox ñu suñuy droit. Ah, comme yàgg ngeen taxamlu, bii nag mooy bu mujj. Daanaka lii boo leen ko saafarawul, dinañu def ay manifestation pacifique. Ñu paralyser jàng mi fii ci lycée bi, te aussi bépp candidat bu jegee dinañ la sanctionner.
Ñu jàpp ni quartier Kandialang, Alwaar waaye Djibok ñoo ngi féete ci périphérie commune bu Ziguinchor.
Ca diwaan bu Sikicoor la ñuy desandi ba tey, wax ba tey ci li nga xam ne moom moo di ñàkkum kaaraange bi la yoon nag ci tund wi la di dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci CEDEAO. Xam ngeen ne yenn saa yi defkatu ñaawteef wala addu kalpe yi dañuy faral di ami congu ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dox ci xàll wi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee ci diggante dëkk ak dëkk. Ba tax na itam ndaje wi nga xam ne amaloon nañu ko di ko def nees mën na def ba na si pexe ci wàll wi. Xam ngeen ne docteur Cheikh Tidiane Dieye moom mooy directeur exécutif bu CACIT, moom moomee nag moom moo yoroon kàddu gi ba mu àddoo. Boubacar Diassi la ko dénk, ñu teewlu.
Problème mu sécurité dafa di jafe-jafe bu rëy léegi ci Afrique sowu jant. Boo xoolee Sahel, li fi am ci wàllu terrorisme, boo xoolee réew yi yëngu-yëngu ci am yooyu, fu mu am rek dafay am njeexital ci dem bi ak dikk bi, dafay am njeexital ci intégration. Ba tey leneen li ci yokk mu sax Covid bii nga xam ne ñëw na ba tax ñu bare mënatuñu tukki wala seen jumtuwaayu liggéey ak seen koom-koom wàññeeku. Yooyu ay défi la, maanaam ay gàllankoor la yu bees yu ñëw dal si ci li nga xam ne ñu ngi koy tabax. Waaye fu amee jafe-jafe rek, la koy saafara itam am na fa, te saafara bi mu ngi jóge ci waxtaane ko. Déjà indi ñëpp ñi nga xam ne war nañ cee taxaw waxtaan, mu di force de sécurité yi, mu di état yi ak seen i représentants, mu di kuréelu jigéen ñi, mu di transporteurs yi, mu di commerçant yi, ak ba ci média yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu tas xibaar. Ñëpp ñoo xam ne bu ñu dugalee seen loxo ci mbir mi, nit ñi xam ko te mbir nit ñi mën cee jóg, bu ñu leen dajalee dina def loo xam ne dina indi saafara. Moo tax ñun ñuy liggéey ci lu ñuy wax gouvernance des corridors commerciaux, maanaam lu ñuy waxtaanee ba ni lii mooy li ñu jàpp ñun ñëpp ni moo gën. Te bu ñu ko waxtaanee aussi ci wàllu sécurité bi, yaakaar naa ne dinañ ci am ay saafara. Ñu jàpp ni boobu liggéey, bu ñu ko jëlee fésal ko, yëkkati ko ba ci biir CEDEAO, ñu xam ni fu am jafe-jafe ak insécurité, bu ci nit ñi dugalee seen loxo, surtout jigéen ñi ak ñi nga xam ne ñëpp am nañ ci wàll, dana dimbali état yi ba ñu mën a saafara loolu. Donc loolu itam muy lu exemple yoo xam ne fu ñu gis lu baax rek donc mooy di fii ci ñetti réew yi, dañu fexe ba ñu mën koo doxal ca Mali, ñu mën koo doxal ca Côte d'Ivoire, ñu mën koo doxal ca Burkina, yeneen réew jànge ci ba mën a ñoom it régler saafara seen i jàngoro.
Mbokk yi, jàppale ne nag Moudéri ca département bu Bakel la nekk. Foofee itam wàllu njàng mi ak njàngale mi la ñu fa waxtaanee ren. Mënees naa bañ a ami jafe-jafe ginnaaw bi ñu nemmee ko 100% ci li nga xam ne moom moo di BFM bi. Kaddu yu ni mel, jiit bu bokk moomeel Bafa moom moo ko yëkkati. Ousseynou Ndiaye lay wuyoo àdduna jëmale ci micro Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou.
Et tey encore ñoo ngeen fii, pourquoi? Parce que alors ci département kii ci Sénégal, d'après nos renseignements au niveau du ministère de l'Éducation nationale, Moudéri moo am 100% cette année au BFEM ak Prytanée militaire au bac 100%. Donc ñun contenté la ñu am. Parents d'élèves yi dañu organiser tey, diaspora bi, ñi nekk fii ak ñi nekk fépp, ñu organiser benn fête pour sargal booy yi, ñu wol leen suñu contenté, ñu encourager leen. Et en même temps encore waxtaan nañu, def nañu quatre réunions avec les autorités académiques locales et administratives pour ñu mun ñu jàppale, parce que Moudéri amul lycée. Donc 90 élèves yi amoon seen kii, ñu mun leen di maintenir ici, ñu def seen kii quoi, seen li seconde, première et terminale ici. Et alhamdulilah rabbil alamin, c'est acté déjà. Alors am nañu déwén dinañu am alors ñaari classe de seconde. Et puis diaspora bi nee ne amatul problème. Suñu mbokk yi nekk Dakar, ñu ne léegi ñoom ñu ngi mën nañu jënd au moins 100 table banc, plus de 100 table banc, pour au moins à chaud ñu mun a am xale yi mën a jàng. Alors inspecteur aussi nous a promis qu'il y aura des professeurs et on a des salles ici, on a voulu les réfectionner, mais quand même alhamdulilah rabbil alamin.
Ginnaaw njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal, ñu àddu ci leneen jëmale ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu wér-gu-yaram. Cataracte, xam ngeen ne wopp la wu yeb lool ñi nga xam ne nag moom moo di mag yi, jëmale ci li nga xam ne moom moo di seeni ay gët. Ca diwaan bu Louga ñam fa sonal bari na, ba tax na itam ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngay yëngu ca kër docteur ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye diwaan bu Louga, ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa abi, daal dinañuy rek fexe def kéem kattan opéré lu toll ci 20 mat yoo xamante ni nag bëgg nañoo tàkkali ko ak jàngoro jigile di cataracte. Diwaan bu Louga, Thierno Fall.
Jàngoroy cataracte bari lool fii ci diwaanu Louga, nga xamee ni seetlu nañ ni mag ñu bari ñu ngi koy sooxaale, muy nag lu nga xamee ni si nemmeeku nañ ko ci service ophtalmo bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye.
Ci région Louga, de plus en plus cataracte bi dafay gën a yokku. Lu tax muy gën a yokku? Ndax cataracte mu ñuy wax cataracte sénile, mooy cataracte boo xam ne képp am 50 at, 60 at jëm kaw mën nga ko am. Te seetlu na ni te 6 at, 7 at yi ci ginnaaw yëpp, ci hôpital bi dinañ opérer lu mat 1200 cataracte.
Cataracte mooy cause bi jëkk ci li joxe silmaxa, waaye nag lii di faj mi moom yombul dara, ba tax na ñu bari ñu muy dal léeg-léeg danañ traîner ak jàngoro ji ay at.
Alma mat parce que xaw na mat 2 at yi manqué. Waaw, 2 at yi manqué maa ngi ko bëggoon. Waaw, 2 at yi manqué maa ngi ko bëggoon, mën ma ko am. Waaw, ñàkk xaalis.
Ndax bu dee ci bi moom, xam naa ne il faut bu dee benn bët moom, il faut mu mot 50 000.
ONG ABI ci ndimbalal ay partenaire am lëkkaloog hôpital Amadou Sakhir Mbaye taxawal ab camp de cataracte bu nga xamee ni si opéré nañ ci lim bu takku.
Xam nga loo cataracte moom problème la ci ñu bëree bëri ci réew mi, waaye Yàlla dogal na 20 lañ ci opéré. Waaye tey gis nga ci biir waxtaan wi, Saridia Charité Internationale da diggée na ni dana opéré waat yeneen 50 personnes, incha Allah.
Camp de cataracte bi nag, Sharjah International fekk baax ci réewum Émirats arabes unis moom moo ko financé, jaarale ko ci loxoy ONG ABI bi nga xamee ni rek moo leen représenté fii ci Sénégal.
Mbokk yi, jàpp leen ne lu toll ci 1022 ci ay milliards la douane bu Sénégal daal di dajale ci atum 2020. Ñoom ñi leen nga xam ne nag dañu yëngu lool ci wàllu koom, li ñu bëgg moom moo di ñu daal di tëggaat yenn ci ay test yu bootu ci UEMOA. Ñoom ñooñee amaloon aw assemblée générale, mu di inspecteur officier yu douane. Jàpp leen ne lieutenant colonel Pape Amadou Gambi Diop moom mooy président boobule amical du inspecteur yu officier yu douane, daal nay addu jëmale ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Li ci yees nag moom Ay document la yoo xam ni jël nañ ko pare, ministre bi ay promat la yooyu. Waaye ginnaaw loolu wala balaa loolu, defoon nañ fi liggéey ci biir UEMOA. Ñun waa douane ay yodee travail nañ woon ci xalaat lan moo tax gàllankooru dem ak dikk bi ci biir UEMOA bi ñu bokk ak juróom-ñetti dëkk, muy Sénégal ak Mali, Côte d'Ivoire ak Togo ak Bénin ak Guinée-Bissau ak Niger. Dëkk yooyu ak Burkina Faso ñooy UEMOA. Lan moo tax gàllankoor di am si dem ak dikk? Xalaatoon nañ ci, tënk nañ ko ci kayit, indi nañ ko, dañ koy jox, jox nañ ko ministre bi, dañ ciy waxtaan. Beneen xalaat bi mooy daaw léegi douane ba mu xalaatee ci li waral li tënk commerce bi ak activités yi, léegi nag lan la ñu war def ba loolu ñun ñu indi ci suñu wàll ba loolu dañ ba xam ne réew mi mën a gagné ci activité économique yi ñuy def. 2020 douane soo koy xayma am na 783 milliards, mooy 783. Loolu mooy milliards yi nga xam ne douane lañ ko laaj mu jëm ci budget Sénégal. Waaye douane la mu liggéey ëpp na 1000 milliards. Li waral différence bi, day am loo xam ne douane da koy liggéey mu jëm UEMOA. Am na taxe bu ñuy wax PCS, prélèvement, am na bu jëm CEDEAO PCC, am na bu jëm COSEC, am na yoo xam douane da koy liggéey waaye impôt lañ koy konteel, ndaxte jëflante état benn la. Loolu moo waral ñu ni 783 milliards, waaye soo xaymaa li ñu liquidé ëpp na 1000 milliards.
Ñilee ay soxna lañ, li ñu bëgg moom moo di lépp lu ñuy jëfandikoo ñu koy bayee fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam yenn ci ay espace yoo xamante ni njort nañ ne mën nañ fa bayee, soxna yi def kéem kàttan lu ni mel. Ñu ngi ko rek njëkkee fa nga xam ne moom moo di Cité des enseignants, diwaan bu Mermoz. Ñu teewlu ndaje wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal. Alxasan Ba, Amadou Ba, ñoom ñoo ñu fa teewaloon, ñu seetaan.
Soxna yi xam nañu njëriñu lekk li nga xamante ni dafa sell, def itam mbay mi nga xamante ni li ciy tukkee dafay doon ay produits yu sell. Projet de maraîchage urbain bi ñëw ngir fexe ba gën a ñoŋal dundinu soxna yi ci biir kër yi.
Comme dañu ne nekk ci environnement boo xamante ni jegewuñu marché, jegewuñu fenn fu ñuy jëndee ay ndugg ak yooyu noonu, ñu def idée boobu nga xam ne dañuy nekk def maraîchage urbain. Maraîchage urbain moom wàllum béy ci biir dëkk bi.
Li ci am solo nag ci loolu mooy jigéen dafa am solo ci kër, te dañuy fàtte ne toujours la famille, jigéen daf ci central, te c'est la famille est la première entité économique. Su jigéen yi dëgëree rek, famille yëpp dinañu dëgër. Donc lii ñuy def nii tey, suñu yéene mooy ñu yóbbu ko, tasaare ko.
Léegi comprendre nañu lépp li nga xamante ni technique la jëm ci maraîchage. Expert en agroécologie bi la ñu woo ngir mu jàppale leen si. Nee nañu jamono ji nag pare nañu.
Li ñu ci yëm nag mooy lu ñu fi am ci habitat bi, maanaam espace yu nga xam ne am nañu fa disponible, moo xam ci suuf si la, moo xam ci kaw terrasse bi la, ànd ak ñoom ci xam-xam yu yees yoo xam ne ni xam-xam la ci mbay mu sell bi nga xam finalement day am produit bon, jumtukaay yi day production bi day doon lu bio.
Mu expliquer leen naka nañu war a liggéeyee pour yenn produits yi nga xam moom nañuy utiliser tous les jours, muy kaani yi, muy yenn légumes yi, muy salade. Mu wax leen en des termes clairs naka nañ ko war a defee fii ci biir gox bi.
Yàlla dogal na am nañ expert boo xam ne ñëw na jàngal ñu, te dinañu jàngal, dinañu gunge ci ba ñu xam ne dinañ mën a béyal suñu bopp, dundal suñu bopp ci loo xam te ni day naturel, ay produits bio yu sain.
Ginnaaw ab pause bi ñu defoon, li ko waral nag mooy mbas mi, Femme Leadership ak Développement fas yéene dugg ci maraîchage urbain. Mu nekk ab activité bi nga xamante ni boo xoolee sax FAO mu ngi sàkku ñu koy amal ci métropole yu gën a mag yi ngir fexe ba garantir lépp lu jëm ci wàllum lekk bu doy ngir askan wi yépp.
Alxasan Ba, tàggat yaram, football. Jàppale ne itam ñàkkati nañu kenn koo xamante ni xam-xamam ci wàll wi doon na lu kenn dootul natable. Turam di ci turu Bernard Tapie, moom mi le def lu nekk ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu football. Ni ki tey ji la daal di génn àddina ginnaaw aw cancer bu mu ko yóbboo. Ma nga làkk ci lu toll ci 56 at. Njiitum Marseille, Olympique bu Marseille ba woon, Ibou Diouf, dikkaat na ci li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram ci wàllu football. Ñu seetaan.
Bernard Tapie moo fi bàyyi ko tey. Ñu xamoon ko mu jiite Olympique de Marseille. Kooke doon yëngu ci wàllu politique, mais def jéego yu mucc ayib ci wàllu tàggat yaram. Loolu nag jot na doon ministre atum 1990 ci gouvernement François Mitterrand, mais li ko gënoon ñor doon sportif ak ndam yi mu doon faral di am. Ñu ngi fàttaliku ci atum 1986 bi Bernard Tapie demee États-Unis, jële fa coureur wala cycliste bu mag biñ doon duppee Greg LeMond.
Indi ko ci Tour de France. Loole nag amaloon na ko ay ndam yu bëri. Loolu sax bokk na ci li nga xamante ne dafa des ba léegi ci welu Tour de France. Loolu rek doon firndeel taxawaay bi nga xam ne Bernard Tapie daanaka am saa su nekk, saa yu jógee rek ngir jëmmal benn projet, rawatina ci wàllu sport. Bu mu fa jógee nag la dugg ci wàllu sport bi muy jël Olympique de Marseille, fekkoon équipe bi am ay jafe-jafe ndax ñu ngi nekkoon ci fukkeelu place beeg juróom. Bernard Tapie ci 1986 la jëloon li nga xamante ne mooy Olympique de Marseille, doxal tuuti li nga xamante ne mooy Coupe d'Europe des clubs champions bi li nga xamante ne France benn yoon boobu rek la ko am. Ñu ne équipe Marseille boobu moo ko indi ci njiital Bernard Tapie. Loolu nag di loo xam ne dafa des ci wàllu taarixu sport, rawatina lii di football, ndax ñu ngi fàttaliku ba léegi mbëkk mi nga xamante ne ki di Basile Boli moo ko amaloon gannaaw ab corner ci kanamu défenseur yu mag yi nga xamante ne jamono jooju ñoo nekkoon foofee ca Milan AC. Ñu ngi ciy fàttaliku ki nga xamante ne mooy Franck Baresi, Costacurta, ñoom Lentini ak Maldini. Loolu nag at bu nekk ñi fare Marseille di ko màggal ndax bés bu am solo la ci seen taarixu club. Loolu nag li ci topp neexul ndaxte ñu ko doon tuumaal di ko tudd ci ay match yoo xamante ne dañ ko jënd. Ñu ngi fàttaliku diggante OM ak Valenciennes. Ñu ne nag dañu jëndoon match boobee ngir mën a waajal bu baax a baax seen final Coupe d'Europe bi nga xamante ne ñoom dañ ci tegoon seen bët bu baax a baax. Loolu nag amoon coow ba ñu dem ci yoon. Loolu sax taxoon na ñu tëj ki nga xamante ne mooy Bernard Tapie. Li ci tegu nag doon ay jafe-jafe yoo xamante ne am na ko ci wàllu justice, ba tax na sax li nga xamante ne mooy markam boobu dafa mujj woon rek jaay ko waa Crédit Lyonnais. Li ci topp nag daanaka neexul. Loolu rek di firndeel taxawaay bi nga xamante ne kii di Bernard Tapie amoon na ko ci wàllu sport. Terewul nag saa su nekk waa Marseille di ko fàttaliku, rawatina bés bi nga xamante ne dafa wuy ji borom. Terewul ñu ngi fàttaliku jaar-jaaram ak taxawaay bi mu amoon ngir fexe ba Olympique Marseille mën a dégg wiiw.
Qu'est-ce que vous voudriez qu'on retienne en particulier?
Rien, je m'en fous.
Way taskatu xibaar bi lee di yëngu ci yéenekaay bi di Record, moom Bakary Cissé, suñu naataango la, jot naa liggéey ak nga xam ne moom moo di Bernard Tapie. Naka noonu itam dikkaat na ci jëmm ji nga xam ne nag moom moo fi daal di jóge. Du ñàkk yeneen jotaayu xibaar yi ci kàllaamay tubaab daañu leen digtal woowule élément. Ñun ñu jaar fi buural jotaay wi, di daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diawo dina fi teew fi ci leen xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam des leen di woy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.